Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent? L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
10 euros offerts sur l'application TapTapSend en mettant le code promo LUTTV.
Ñuy suivre le tv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare. Jàkkaarloo ak Dame Sène, mu daj beneen paquet keroog, comme gars yi ne nañ mooy borom paquet yi. Mu bëre keroog ak Ndandi Fall samedi, Yàlla may ko ci ndam. Mu ñëw nag nekkaat ci entraînement yi, ñu fekk fii écurie ay grand am wala écurie Papa Sow, écurie Parcelle, comme niñ ko fekke woon. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu. Am na ndam ci kaw Ndandi Fall, fan la jëm? Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp, ñu waxtaan ak moom. Dame Sène bu Papa Gueye Xeer ak Amdy Moustapha.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, Mamadou Lamine, maa lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, yaa sa caméraman. Di nuyu mbokk internet yi seetaan ñëpp, di nuyu waa Lutte TV yëpp. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Di nuyu sa mbokk waalo waalo yi, sa mbokk gànjool gànjool yi, sa mbokk séeréer si. Di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu Parcelle 1 ba 26 encore une fois. Di nuyu sama grand yi ma nekkal fii si mel Papa Sow, Modou Lo, Goro Sock, Franc, Garga 2, Lay Pythagore. Di nuyu ñëpp. Di nuyu coach yi fi nekk, grand Balla, Père Loto, Père Souko. Di leen bëgg ñoom ñëpp, di leen ziar, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26 encore une fois.
Balla moom, loo ko nuyu doyul, ndax da lay téye di la noggatu fii rek.
Balla moom mooy loolu, dama sonn ma trop.
Da lay noggatu fii rek.
Balla may entraîné ba sonn. Commencé di ma nekk di ma nax. Te tamit xam nga nekkuñ ci yooyu quoi. Moom lu ko neex la may def.
Dëgg la, macha Allah, loolu am na solo. Bëri nga samedi keroog samedi, sa diggante ak Ndandi Fall. Ma bëgg nga ñëwaatal ma ci combat bi, ngeen ko bëree ba ni nga ko daane.
Waaw, sama combat ak Ndandi Fall taxaw na plus de 16 mois, mu nekk combat bu metti.
Teel micro.
Maa wax ne tamit préparation bi yàgg na, métti na trop. Bi mu taxawee tamit ci Covid bi, pour ñun jàpp nañu promoteur bi dinañu dolli dara pour ñu mën a waajee, xam nga rek. Mais mu ñëwaat. Promoteur bi ñëw, mooy loolu noonu. Mais tamit teewul ñu wàcc suñu moyen bopp. Suñu waa Parcelle jàppale ñu, mel maam père ba jàppale ma baax, père Manga de jàppale ma ak samay grand frère. Mel maam Góor di ma taw fépp, Papa Gueye sama patron. Andi Moustapha ak sama gars yi. Ñu boole seen doom ak seen Dakar li ñu am jox ma pour ma waajal bés bi. Ñu ñëw ci bés bi. Waaj li ñu ko war a waajee, ñuy Parcelle yëpp, ñu ma ànd ak sama coach maam sa mu andi ma. Préparé ma, andi ma ci bés bi. Ak Mbartine. Suñu borom defal ñu tawféex, ñu daan Nandi Fall.
Combat bi nan nga daane Ndandi Fall?
Waaw, Nandi Fall xam moom xaw ma te man xam naa ko, ndax man foog naa mu ñu Ousa 2 ñoo doon bëri ndoom mbapat. Foog naa te Ousa 2 man seet naa ko mbapat fu nekk. Sama patron. Waaw, moo ñoom Ousa 2 ñoo doon bëri ndoom mbapat. Seet naa ko fu nekk, géew yu bëri bëri naa ak samay grand, fekk naa fu ay Pamour daane. Ak yenn grand yu bëri. Waaw, ma toog di ko seetaan. Amaan nag man xam naa ko moom xaw ma. Moom arbitre la ma final tamit Grand Yoff. Arbitre la ma final Grand Yoff. Koñam bëri naa fa, mosuma fa daanu. Mosuma fa daanu. Mi naan am na rakkam moo daan. C'est vrai, damay nangu loolu. Am na rakkam moo bëri di fo mu daan ma, mais du Grand Yoff. Grand Yoff cinq tournois laa fa jël. Grand Yoff damaa dem ba géwél yi tëggal mobile. Géwél yi koy tëggal. Ñu ne bu fi ñëw di bëri di mbapat. Dama fa jël lamp doyal.
Sa 16 nga tegoon Grand Yoff.
Waaw, Grand Yoff laa tudd. Instant maay maire Grand Yoff.
Ah.
Waaw.
Yaay maire Grand Yoff.
Maay maire Grand Yoff instant yi.
Waa léegi balaa ñuy ñëw ci maire Grand Yoff bi, nan nga bëree combat bi laa bëgg a xam.
Waaw, combat bi nu ma ko bëri rek ak nu ma gars yi waajal rek, nu ma ko samay coach waajalee. Préparé ma ne ma carrément Nandi Fall xam nañ ko. Xam nañ ni bërikat la. Te bëggul mbër bu ko may jàmm quoi. Boo ko mayee jàmm rek, à tout moment man ak sa kaw àggal foo xam du la neex. Man arrêté prip, ma dox si kawam. Ferme sama garde, dox wàcc samay tànk. Dox jëm ci kawam. Di xeex ak moom gauche gauche. Xam naa ne damay song si ndax suur naa loolu ci moom. Song na maa ko fu sore, mais gëm naa loolu daanu. Ndax bu dee bëre kese, am luñ ci Yàlla may quoi. Tagguñ suñu bopp. Mais tamit ku ne am na loo xam Yàlla may na la ko. Liñ Yàlla may tamit xeebuñu ko.
Ci jàppante bi gis nañ ne xeex bariwul ci biir jàppante bi, xeex bi.
Mënu yoon bëri ndax bëgguma woon mu àggum fu sore. Foo xam ne tamit bëgguma woon mu yeb ma ko waa ci biir bëre bi. Looloo waral loolu. Mu nekkoon ma jógoon fu fenn foo xam ne da benn def incompréhensive.
Nan nga ko daane balaa nga ñëw ci?
Dama ko tël. Dama ko dóor tànk.
Waaw.
Dama daw mel la koy plaqué. Pour mu bouger fi taxaw fu nekk. Xam nga bëre dafa mel ne oto rek, bu nekkee point mort. Bu ko dugal première, foo nga laal embrayage bi. Léegi laal plaqué mu plaqué embrayage la woon rek pour mën a dugal vitesse. Léegi ma laal tànk mel la koy plaqué, foog na ma koy plaqué, buuduma foofu. Mu dóor ko tànk.
Fel loxo bi.
Laa mujj sotti.
Aj ko lamb ji sotti. Peese ko, waaw.
Daan ko jël bu rëy.
Noonu la demee.
Loolu beneen paquet la ci nga dajji wala boobu gisoo ko, gisoo ni war naa dugg top 5?
Loolu lu ndaw, loolu lu ndaw la si lu ñuy def.
Waaw.
Ci li ñuy def, li ñu bëri, ñun ku ñu xam ci li ñu bëri, loolu lu ndaw la. Amaan tamit waneeguñ suñu bopp ci làmb, li nekk si ñun waneeguñ ko.
Gis nañ jàppante xaw na yàgg. Est-ce que xalaatoon Waaw.
Parce que dama jëkk jàpp, parce que dama jëkk jàpp. Jàpp fu baax. Man boo seetee jàpp moo baax. Fi ma jàpp baaxul. Ndax nii laa jàppee woon.
Ndax au début dafa mel moo la gënoon jekk.
Waaw, moo jëkkoon jàpp parce que man jàpp intérieur laa jàppe woon. Moom mu jàpp jàpp extérieur. Moom moo gënoon baax jàpp quoi.
Waaw.
Mais par la suite deuxième fois bi, biñ tàggale ko, man balaa moo jàpp.
Waaw.
Ma ci kawam dóor ko jàpp.
Jàpp intérieur la jàppoon, maanaam ci biir la jàppoon.
Moom moo jàppoon ci biir.
Waa léegi kon kiy bëre, ki bëre su amee ki jàpp ci biir.
Ki jàppe ki
Ak ki jàpp ci bitti, kan moo ëpp avantage?
Ki jàppee ci biti, jàppee extérieur moo ëpp avantage ki jàppee intérieur. Ndax ki jàpp intérieur, à tout moment bu du fële sa loxo, sa loxo mën na dañ. Mais ki jàpp extérieur moo ëpp avantage si bëre.
Ok.
Waaw.
Daan nga ko keroog.
Waaw.
Waa Parcelle jubilé nañ, ubbil nga waa Parcelle.
Waaw.
Waaye yaakaar naa bëgg ngaa tooyalaat xaftaan bi balaa saison bee tëj.
Waaw, ci loo bàyyi xel la sax loolu noonu. Bi ma daanee ci guddi gi carrément, damaa xëy lendemain takka daal yi ñëwaat commencé waat. Damaa gëm dama war a bëriwaat. Waaw, ndax damaa bokk ci làmb. Tamit Parcelle lañ maa yaakaar. Ndax tamit bul dara, bokk naa ci espoir yoo xam ne Parcelle la ñoo bàyyi xel.
Kon reprendre nga depuis démb leen.
Waaw, depuis démb reprendre naa. Di préparer rek ànd ak sama gars yi xam ne ñoom combat.
Waaw.
Comme ni ñu waroon jàppalee.
Waaw.
Man tamit ma fas yéene leen taxawaat noonu ba suñu borom may leen ndam, ku mel ne Franc Garga 2.
Waaw.
Waaw, suñu paree Papa Sow mi ngi ñëw. Pour le 1er août, buñ paree Modou mi ngi ñëw le 25 décembre. Te ñoom ñëpp dañoo bëgg suñu borom defal leen ndam.
Mais mu entraînement yi du demee comme ni mu daan demee, da ngay ñëw rek maintien daw.
Non, damay ñëw jàppale leen.
Da ngay
Damay ànd ak ñoom comme ni ñu ma doon jàppalee.
Waaw.
Noonu lay ànd ak ñoom parce que travail de groupe la ñuy def. Travail de groupe la ñuy def. Waaw. Luñ ko si tegoo dañ koy tegu.
Waaw.
Nga xam ne ñoom tamit amaana li ñuy teg noonu suñ njëriñ la. Entraînement yi, préparation métti na trop. Dama doon dem bay saalit, mais dama xam lii nii. Li ma doon defloo pour affaire bi yomb la rek.
Sa njëriñ la.
Noonu la demee.
Li la doon defloo sa njëriñ la.
Noonu la demee.
Léegi am nga ndam, fan nga jëm?
Waaw, pour
Non, xaaral, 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 waaw, demal, demal, fan nga jëm? Parce que nee nga yaay meilleur.
Pour l'instant nii moom maa ngi nii toog di xaar.
Toog di xaar.
Am na si yu gars yi di wax nag, Mais mooy loolu.
Da ngay waaw. Lan la gars yi di wax? Amateur yi wala say fans?
Amateur yi ñuy wax de.
Lan la Papa Gueye wax?
Papa Gueye nee na weekend bi lamb neexul woon, maa neexal weekend bi, sama weekend moo neexal lamb.
Non, lamb, non, dimanche lamb amoon na.
Lamb amoon na.
Waaw.
Lamb ji fees na de. Lamb dimanche fees na trop.
Waaw.
Ni amateur yëpp ñëw nañ. Mais am na lu ñu doon xaar, gisuñ ko.
Ci ambiance. Ci bëree.
Lamb du ambiance kese. Lamb géew, géew da cee bokk.
Mais géew ba lamb.
Lamb fecc mu neex ba ak cee neex.
Lamb.
Mais boo feccee mu neex ba ci boo duggee ci géew bi dafa war a neex quoi, géew bi dafa war a saf lamb.
Mais la géew bi saf na lamb.
Lamine.
Bu dimanche bi nga.
Lamine, am na yenn combat boo ko tuddee gars yi buy ñëw, géew bi moo leen fandi, géew bi moo leen fandi.
Kon yow sa combat ak Ndande Fall moo dàq combat Sokh Gamou.
Waaye yow moo dàq journée yëpp sama combat naa defal ndax daa andi jom ak fulla, ma andi jom ak fulla.
Waaw.
Waaw.
Mais lu fi indi wax jooju dafa mel ne yaa ngi kii de, am loo bëgg a wax te waxoo ko.
Waaw, li ma bëgg a wax du lu ma ragal.
Waaw.
Du lu ma ragal a wax.
Wax ko.
Mu di Sokh.
Waaw.
Sokh.
Bàyyil foofu, diis na.
Diis diis si bët la.
Déet, diis ci bët, waaw.
Diis si bët la.
Waaw.
Mais bilaay.
Déggoo ñu ne bët du yéen, waaye xam na lu bopp attan.
Loolu nga foog yow.
Waaw, foogu ma ko dafa am.
Say.
Sokh dafa diis.
Say mat boo koy xool ni ci bët. Ah, lii dafa diis.
Waaw.
Xam nga lu ma la wax, mais da nga koy roñ benn benn ba mu jeex.
Mais Sokh nag roñ ko ber benn benn dafa yombul. Booy roñ da ngay roñ ko oyof.
Affaire bi du diis. Man ñi may bëre ñoo Sokh doole fuuf, ñu ko fuuf dàq ko bëre gën ko doon ndaanaan.
Waaw.
Waaw.
Léegi loo bëgg ci loolu, loo bëgg ci Sokh?
Sokh jox ma ko moo wane ko.
Maanaam dafa am lu nëbb ci moom loo xam.
Am nëbb ci moom loo xam ne gars yi wane guñ ko te fu mu bëri ndaanaan pour kooku wane, pour ndaanaan wane ko.
Mais Sokh ak ñim daan ñëpp ak ñim bëreel ñëpp.
Mais garaawul, bëreegul ko mel na man.
Kim daan keroog adversaire bu Waaw, moom ëppoon na 12.
Lamine, 12 combats la bëri. 12 combats la bëri.
Waaw.
Am 10 victoire, ku ci nekk sa morom na ma la daane bokkul. Man nga xool.
Ñi nga daan ak Sokh du ñu benn, Sokh ëpp doole ñi nga daan.
Bokkul, man ñi may daan ci lutte simple ñoo ëpp Sokh fuuf.
Lutte simple fee nag dafa ànd ak dóor.
Mais moo tax moo gën a neex. Fa la gën a neex.
Fa la gën a yomb.
Fa la gën a wulee ñaay.
Mais Sokh Waaw.
Benn combat. Kuy préparé ay Guddi benn guddi six combats, sept combats, nga ñëw ñu la benn combat ci tàkk benn tàkkusaan. Loolu moo daax.
Lan ngay wane ci Sokh? Maanaam côté bëre bi dafa am ay lacune wala nu mu demee?
Lu bëri sax, man lu ma gis man.
Ah.
Xam naa damaa gis lu gaa yi gisul.
Waaw.
Waaw.
Yaay mbër.
Noonu la demee nag.
Man de li nga gis gisuma ko.
Ah, xamaa nag amoo gis-gis ak gis gi àggul foofu.
Say mbokk, est-ce que dinañ la bàyyi? Ñoom Papa Gueye Xeer, est-ce que dinañ la bàyyi?
Ñoom loolu rek la ñuy wër.
Sokh rek ngeen di wër.
Loolu leen gën a reer.
Maanaam loo mën a am instant bi?
Barki sëñ Bamba.
Sokh la ko gënal.
Yàgg na, maa la wax lii.
Loo mën a am?
Loo mën a am moom moo gënal guddi yi.
Doole.
Tey dañoo war a bëri sax.
Doole.
Ndax ay maat ay naataango lañ. Parce que moom ci Nandi Fall la jógee. Fu naa dal ci Gamou Gueye.
Waaw.
Yaa ngi dégg, moom daa bëri Nandi Fall.
Waaw.
21 minutes. Man Nandi Fall 4 minutes laa bëri ak moom.
Ah, mais jàppante amul woon digganteem ak Nandi Fall.
Moom Nandi Fall pour lan jéemul chercher loolu? Man ni ma def ba jàpp ko, pour lan mu def noonu ba jàpp ko?
Ah, Dame. Dame, Sokh pare.
Pour man ni ma jaayante reyante ba jàpp ko, pour lan deful noonu jàpp ko? Parce que man li ma ko wax leer na, ku ma ciy bëri dama naan la kanam foo taxaw mu fekk la fa. Man CNG mosul lekk sama xaalis.
Ah.
CNG mosul lekk sama xaalis. Du ma bëri amateur jépp ma. Du ma ci bëral benn boy 5 minutes nga demee yëpp. Wala say supporter dama yëpp.
Sokh nga tuddee booy nag.
Du ma ci bëral benn boy laa la wax.
Waaw.
5 minutes say supporter dama yëpp.
Mais yaa Sokh lamb la boole na, lamb boole na leen instant bi.
Lamb boole nañu kay. Ba pare gox yi dañoo boole Parcelles, Pikine.
Ah, donc Ama Modou.
Parcelles, Pikine, loolu lay neex.
Maanaam derby bi dafa gën a war a saf.
Waaw, aller retour la war di nekk affaire bi. Waaw.
Bu ngeen defee aller retour mbaa dina baax ci yéen aller retour bi?
Aller retour dañu leen dóor 2-0.
Ah.
Waaw.
Baax na.
Fekk si leen dóor leen dànk dànk dégg.
Loolu ñaaw na.
Wal bilaay loolu
Jacob de ba ma ko laajee keroog dana ma loolu day ñaaw.
Noonu la Fekk si leen dóor leen.
Diggante Mbagnick. Mu ñëw dëggal boppam daal.
Noonu la demee nag. Loolu lay dellusiwaat temps booy. Fekk si leen dóor leen. Loolu ñaaw na, loolu la ñu indiwaat.
Mais Sokh kese nekk fi comme adversaire, am na yeneen mbër yu fi nekk.
Waaw, Diène Kaïré nañ may sens.
Mais yow lu
Comme grand yi dañ ko may sens. Moo doon da ko may sens. Nañ may sens ñu bëre ak moom.
Ah, mais lu tax nga bëgg lu metti? Ay Diène Kaïré, ay Sokh.
Man lamb Lamine, man lamb kenn xalalu ma.
Mais ñooñu ñoo doole. Mais ñooñu ñoo la ëpp doole.
Man bëriwuma ci kenn sama benn morom moo xam ne dañ naan kii maa ko mën wala non non, wutuma lu nooy. Man lamb fu mu gën a méttee fa laa bëgg. Parce que su ma amee lu métti tey, lu yomb tey, ëllëg damay am lu métti. Lu métti li fi nekk nañ ma ko jox ci teel.
Mais ñooñu dañ laa ëpp doole laa wax, doole.
Doole lu ñuy du lu gis quoi, ci yëg la. Amaana ñu bopp jëmm mais ëpp ñu ma doole. Man mbër ëpp ma doole. Mbër ëpp ma doole. Li may wax xam naa ko bu baax. Gars yi mën nañu ëpp gabari nii. Te pour man loolu doole.
Maanaam
Parce que bu ñu doon 130 kilos, man ma doon 80 kilos. Ci seen 130 kilos yooyu dama ci tànn benn 40 kilos foo ci ak ñoom.
Maanaam bëri nga leen dàq kon.
Waaw kay, bokkulu.
Ku la jàngal bëre?
Ousa 2, Papa Sow. Man damaa tarbiyu làmb. Nekk ci ay keppaaru Mamadou Ndiaye, tarbiyu Mamadou Ndiaye, Papi Général, ay Ousa 2, ay Bruce Lee, ay Ousa, ay Papa Sow, ay Modou. Di contact façon xeet bu nekk. Ku ne daa am lu muy looy jël ci moom. Noonu la demee. Ay malam ñaani fii. Ku ne daa am lu may jël ci yow.
Gaa yi ne nañ Caatu Yaraax ak Zal Bawol, ku ci daan yéen ñaar combat.
Zal Bawol, Caatu Yaraax. Lamb moom ñun ñëpp ay naataango lañ, morom lañ. Wax dëgg yàlla. Comme man ni may bëggee Sokh, amaana ñoom tamit noonu la ñuy bëggee bëri Dame Sène. Mais pour l'instant nii Lamine dafa jot tamit ma bëre ñi ma war a bëreel.
Abou Niasse, seen diggante combat la.
Abou Niasse mbër la. Mbër la, mais pour l'instant nii nii nii.
Soxla Lu tax soxla woo?
Abou Niasse du lamb ji. Damaa xam du lamb ji rek. Palmarès boolewuñu.
Grand Yoff kañ nga fay duggaat? Grand Yoff moom instant bi amoo fa adversaire.
Grand Yoff ndax am fa adversaire? Xanaa Zarko laa fay bëreel.
Ah, am na yeneen booy xanaa yu fa nekk wala Grand moom.
Grand Yoff la, Zarko laa fa mën a bëreel pour l'instant nii.
Yan mbër a nekk Grand Yoff?
Zarko laa fa war a bëreel. Mobile.
Waaw.
Lamb du politique.
Waaye nee na ak mobile.
Lamb du politique.
Luy loolu?
Lamb du politique. Gars yi nekk ci lamb jàppe ko politique.
Man loolu tuddee ay.
Mel ni koy meeting.
Non.
Gars yi ñu ci lamb du meeting, lamb du meeting.
Wuy wuy.
Mbër da ngay liggéey.
Moom moo nee na mobile la ëpp doole parce que keroog moo andi sa waay nag am na lu ko metti.
Mobile wax naa leen benn wax, man leen xam nga kanam intéressé man ko ñoom ñëpp bu ñu rangee maa ba leen ngemb benn par benn, rangal leen, daan leen bañ jeex.
Moom ñoom mobile.
Te billaahi barke Muhammad fu leer laa ko teg. Bu ñu rangoon ñoom ñaar jour boobu noonu gis naan di génne mobile duggoon day daan war. Bokkuñu, xamante nañu bu baax a baax a baax.
Est-ce que ñu may kii ndox mu naan lu xaw a.
Xamante nañu baax.
Parce que instant Gëm naa ne Nga daw fii waaw.
Non, du ay ndox. Lamine, du ay ndox. Xam nga nit ku nekk li nekk ci yow ngay wax. Man damaa xam li nekk ci man.
Waaw.
Waaw, lamb du affaire de politique. Non non non.
Luy loolu?
Da ngay wane sa bopp ci lépp, ci bépp qualité. Man li nekk ci man dama koy wane, mais du ay politique, ay wax wax ju neex. Gars yi lamb léegi loolu lañ ci xamul. Pour ñoom wax ju neex mooy lamb. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee ngan tey ñu rey waaja, mais bu arbitre suulee nga jépp leen. Man bokkuma ci ñooñu.
Kan mooy def loolu?
Bëri na ci lamb ji.
Kan moo ko def? Man
Bëri na ci lamb ji de. Bëri na mbër yoo xam ne Ay politiciens lañu. La ñuy wax li nekk ci ñoom bokkul. Waaw.
Waaye ak lu mën a xew daal, ñoom fu ñu génn da nga leen koj.
Koj pour ma leen di koj, du ma leen koj de, samay morom lañ, du ma ci koj kenn. Pour di la naax naan ay kaa ñu bëre yi nii, du ma ko def de. Bon, kuñ ci war a bëre la ñu bëre, te par force la ñu bëre man ak ñoom.
Te arbitre génne sa diggante ak ñoom.
Ma duma leen, jàpp leen, fooy leen, maa leen daax bëre bokkul. Li nekk sama ginnaaw nekkul seen ginnaaw. Façon kii moom, partenaires yi moom amuñu partenaires yooyu. Man li ma dimbali maa may partenaires yu baax, ay athlètes yu baax yoo xam ne ñoo fa nekk, yoo xam ne ñëpp mooy loolu noonu, ku ci nekk yaa ngi ci biir. Di mooy loolu.
Physiquement nan nga gisee Franc instant bi?
Waaw, sama xel dal na ci moom bu baax.
Mu war a bëre le 19, nan ko gisee instant bi?
Waaw, instant sama xel dal na ci boobu moom bu baax a baax. Dama ñaan rek Yàlla bañ ko.
Adversaire am ngi ci forme bu doy waar instant bi.
Non, loolu danger moom.
Forme bu doy waar bett ñëpp nag, forme bi mu yor rek.
Franc, loolu danger moom, adversaire bu doy waar.
Ah, danger la ci moom parce que ki muy bëreel nag.
Franc, lamb guddi yi.
Da doon lamb waaye daj na.
Franc guddi yi lamb, gisuma luy danger moom.
Da doon lamb waaye daj na nag. Franc da doon lamb mais.
Gisuma luy danger moom Franc guddi yi ñu toll ci lamb. Lu muy jixi jaax ci lamb, gisatuma ko man ci lamb. Xale la, am na doole, mën na bëre, day xeex. Saf na lamb. Ah.
Waaw.
Am na ginnaaw. Kon tey amul lu mu war a jaaxal ci lamb moom.
Ragaloo lool.
Ragalu ma dara ci moom.
Bu kii nag, Garga 2.
Garga kooku nag mooy ndaanaan leen leen ndaanaan leen ndaanaan buy bëre rek jël Garga 2. Macha Allah. Garga 2 mën a bërëm, man mënatuma toog di ko wax, mën a bërëm.
Waaw.
Nekk ci moom.
Mën a bëre kese doyul nag, ndax adversaire bi mu am moom dóor songu lay def.
Waaw, ndaanaan lay bëreel. Wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla rek, Maam Lamine ndaanaan la. Bërekat la. Songkat la. Day dóor, day dóor, day bëre. Mais tamit.
Dóor songu lay def.
Garga 2 ndaanaan la de.
Ah.
Waaw.
Sa xel Ah.
Tey ndaan lay daan. Waaw.
Noo gisee combat boobu?
Man de bi ma gisee entraînement.
Bu weesoo ñaan rek.
Li mu joxe entraînement.
Waaw.
Ku dul Mama Lamine pour man dul téye Garga 2.
Ah.
Waaw.
Kon baax na, nañ yónni yàgg ba xam fan la wànne.
Incha Allah ba le 19 incha Allah.
Aywa, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat waa Parcelle yëpp. Di santaat waa Parcelle yëpp 1 ba 26, parce que tamit combat bi mu taxawee yàgg na. Mën naa ni gars yi jàpp lu woon gars yi lamb ji, mën naa ni mën na demee neneen.
Sa waay de liste la génne.
Ah, foofu mënu ci naak Lamine.
Waaw.
Ndax gars yi ñu lépp gars yi la.
Am lu Moustapha ñaata million la génne ci combat?
Am di ci xaalis bëri fu ne la.
Dara ni mu nayee.
Fu ne la wuti xaalis. Fu ne jaar na fa pour wuti xaalis. Di nuyu tamit sama président écurie Papis Wagué, di ko nuyu bu baax, jàpp na ci combat bi. Père Manga 2 jàpp na ci combat bu baax a baax a baax. Mbartine sama manager, Père Ba jàppal na bu baax a baax. Papa Sow, Modou Lo may na ma xaalis bëri, Modou xaalis bëri la ma jox pour ma préparer sama combat, parce que tamit xam na ne làmb ñi mu demee. Papis Wagué di ko santaat, di ko gërëm bu baax. Mansour Ba, Mansour Mame Goor sama patron, jàpp na ci combat bi. Papa Gueye auto école moom tamit Séeri Kiné. Waaw, di ko bëgg wér a wér.
Kiné est-ce que jox na la dara?
Waaw, Kiné jox na ma, Kiné jox, Kiné moo ma jox, Papa Gueye jox ma.
Waaw, Kiné joxe.
Kiné moo ma jox.
Waaw, Kiné.
Papa Gueye daal conseil la ma def. Kiné moo ma jox.
Waaw.
Mansour Diop borom mixa.
Di jox kenn.
Mansour Diop borom mixa jàpp na ci bu baax.
Maxu joxe na Maxu.
Maxu ah, Maxu wax rek la ma.
Waaw, wax rek la.
Mansour Diop ak Mansour ñu ngi États-Unis, di ko bëgg bu baax. Maam Maymouna DG APR jàpp na ci combat bi. Sëñ Dame Dione, Abdou Tall, Abdou Xarañ.
Abdou bu xarañ loo.
Waaw, Mame Mbaye borom ID 16 ak Taf Business, Tafa Cissé ak Guèye original Sodia jàpp na ci combat. Mame Daouda, Grand Karim, Salma Absa, Khalifa Ndiaye, Diakara jàpp nañ ci bu baax. Assane Diop sama sëfoor, Baara ak waa Wërsëg, marque bi ma sol nii waa Wërsëg. Elzo ak Lori ñoo ko moom ak seen grand frère Papis.
Dara boo xew-xew lamb ji le 20 juin la.
Waaw, loolu ñu ngi ci woo ñëpp, parce que tamit xew làmb ji moom, bu ñu ko waxee mën naa ne mooy groupe làmb ji, ndax amateur bu ne nga fa, muy Pikine, Fass, Parcelles, Guédiawaye, Diamaguène, ñëpp ñu ngi fa. Di woo ñëpp ñu ñëw le 20 juin incha Allah, diggante Belende ak Bébé Ibrahima. Fallou Ndiaye moo woote loolu. Di ci woo amateur yëpp ak mbër yëpp ñu ñëw taxaw ci journée boobu noonu. Di santaat sama fans club bi, di géewee ñëpp, di leen ziaraat, président Isma Gueye, Ilimane, Toumane, Jogay, Bara Ndoof, Omar, sama mbokk Gandiol Gandiol, di leen santaat bu baax, gis naa taxawaay bi.
Jaajëf.
Waa marché Dior, di nuyu ñëpp, di leen sant, di leen bëggee. Waaw, encore une fois di santaat coach Jamon, jàpp na ci combat bu baax a baax, doo ñëw chaque fois di ñu jox leçon, di sonn ci affaire yi. Waaw, di ñu woo suñu conseil chaque jour, dina sonn suñu mbir, di ko sant bu baax. Di sant waa Kër Champion, di sant waa Kër Champion, Kër Champion Almadi Souleymane Mbaye jàpp na ci combat bi, moo coach pré, coach pros ak coach Jibi, di leen sant bu baax a baax a baax. Di sant tamit sama gars yi fii nii, waa mbaar bi, gis Naa ni jàpp samay combat, samay bagage, dañ ciy taxaw bu baax a baax a baax. Di sant waa Jàmbaar Wrestling Académique, di sant waa école Manga 2, di nuyu coach yi fi nekk yëpp, di wax sonn nañ ci ñun trop. Wax dëgg Yàlla, di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Mbëru Parcelle yi am combat yëpp, suñu borom may leen ndam. Tafa mbër, maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam, moo ko Ada Fass, incha Allah. Di waat waa Parcelle yëpp, neen nañ jàppale gars yi, xam nga rek, Parcelle ci kaw ci kanam. Jaajëf.